Ah, alors ba léegi ci KBC, MC Laye demandé sur scène. MC Laye. Yeah.
Ne ñu may tëkku def tekk, mënuñu ma teree def lekk, mag Yàlla kese ñooy nekk, ku la bañ fay ko ak mbedd ndax Yàlla kese.
Black Lions.
G. Eh. Ma de.
Ma nega, ma nega.
G.
MC Laye. From Sa.
Gero. Joro.
Gis nga booy bu ci xuus sama geeru geng dina tàng ni kaani si jong bu bees, saltel ni huile ci peinture bu bees. Jigéen dafa neex rek nga aj góor, lijjanti ji moo ne balaa aj door jaan fit xaj kese ay door eh mooy nte kesa iri tëj door waa da nga bëgg daaj ragal tëccu keenaan bekki di muccu ñoxor da nga fooy ba muy cuucu we soo bi nee na mënatul siicu wa KBC kese moom mooy kii keese beneen label bu xaaru lu fanaan ci kees yi na booy yëpp xaar laay rab rek bu deesee sadik timit pare rey sa destin maa raw acide ci biir intestin.
Dooro yee fay woo ah ate woo xeex mënu seetaan ni ko dooro yee fay woo ah ate woo xeex mënu seetaan ni ko dooro yee fay woo ah ate woo xeex mënu seetaan
ni ko dooro de fay woo ate woo dooro e baame e baame ma gooy ku tooñ sama bro ni nga dinaa la percé ut beaucoup d'ingrédients ba yokku persi lu Yusu Job gal seen la yóbbu bersi da nga pik sama joo pare ragal ma merci Yàlla laa ci ut mais rafet na merci kon pën seeg nekk si nekk ci ku ci nekkul positif doon négatif tëj ko nga tee ko ba ménopause rayu bande silence kenn du dégg tëf bu naqaree jaaykat bi neex son lay bind maay phénomène Yàlla ak a sadik lu ko neex lay bind Yàlla ma seede mooy yor sama cassette moo may fay sama rythme du kase kuy ànd ak ku dëng ñu ne juboo sama fit ak sama xel dañu juboo kuy ànd ak ku dëng ñu ne juboo sama fit ak sama xel dañu juboo sama fit ak sama xel dañu juboo.
Ni ko dooro yee fay woo ah ate woo xeex mënu seetaan
ni ko dooro te fay woo ate woo dooro e baame e baame ma gooy xoolee ma jikkoo du jëm fi nga jëm xela nelaw gunge bët ba mu gëm àndoo ak dal da nga dalu ba dal mujjee daanu sa kaw bébi daa balaa ni wàññi taras du ma daanu sa kaw yéenew ma kenn lu bon ku ma tagal li nga tàlloo munul fay foog ma ki ak nguuram ak Marème Fay Kunta Kinte bugul tuddu tobi man maa ko raw man la boy bu tëbi bale ñu bégee si nu ñu ko bëggee di iri di tees di bagee kon bàyyi ma ma live mais Yàlla mooy def di dëpp ak a dippi moom jamonoom sama ngor doon sama dignité bu dul Yàlla buur nit du ma tee musul lëndëm ba ma weddi leer.
E dooro yee fay woo ah ate woo xeex mënu seetaan ni ko dooro yee fay woo ah ate woo xeex mënu seetaan ni ko dooro yee fay woo ah ate woo xeex mënu seetaan
ni ko dooro te fay woo ate woo dooro e baame e baame ma gooy talatuma gens dama doyal ci tees booy duñ ma dab même buñ dawee vitesse sama benn moto son léegi mun ngeen ci gens bëgg a doon héros booy ma jëndal la gens dibi booy dibi toj seeni tibi ribi esati ribi dox si ribi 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 raari rokki mi rokki ma koj leen si ruku ñu ruxaat ci ring bi seen diggi laay rëkk ragati gu reetaanu ragal bu ruux respect ci rap booy riskel ba rep ma rey rampe ba rangale renforcer rangale rappeur yi rabaske borom rigueur du bañ rumeur bi riir noodu bëjëk bi rek la sa tata di riic bëggoon ma pante ma utoon kirij da nga bëggoon ma pante ma utoon kirij MC Laye.
Yeah.
Est-ce que mi ngi cool baay?
Yeah.
Yeah man, mi ngi cool ah. Noonu la demee. Weerul comme weeroo ci mbedd ngay weeru bu saful ñu safal ba sàppali. Tàllal mu tàq ngay jafal pour tàqale du ñu di tëkkale.
Yeah, merci beaucoup. Yes, yo.
Ñuy taqale beesal ba berse boo ajee ñu beese yow coobal bu desee ñun xam nañ fu mu beese.
Ok, merci beaucoup, gars yi. May leen ko loxo bu baax, s'il vous plaît. Et juste après, Nara est demandé sur scène.